Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Balla Gaye, Boy Niang, nan nga gisee combat boobu ak ampleur bi, wax ci?
Mais bon, combat coow lay commencé, moom lay jeexee, loolu laa si gis. Ah, combat bu am coow la, combat bu nit ñëpp bëgg la, parce que li xew si làmb moom la, mooy que grand contre petit, moom lañ ci wax, grand contre petit la. Donc mu doon ñaari mbër yoo xam ne ay champion lañ. Kii dem na ba doon roi des arènes, ñëw dellu si di bëreex moom, kee tam def ay preuve am. Waaw, ay champion lañ. Combat bu neex la, combat amateur la.
Gars yi ne seen première face to face, Boy Niang dafa dugal Balla Gaye ci combat bi, ndax ñëw na def ni Balla Gaye daan def, mais gars yi da koo jëloon à la légère, mais Boy Niang dafa ñëw dëggal boppam. Waa kër Balla Gaye ci jour boobu lañu gën a nag dugg ci combat bi. Noonu nan nga koy déggee?
Bon, ni ma koy déggee mooy tey Boy Niang su laajte woon Modou Lo rek du def loolu, parce que da ngay suñu fàttali ko combat Modou Lo, am na face à face bu ñuy def ba Modou Lo naan ko da ngay as ak yooyu. Si la Balla Gaye dugg si combat bi, rey si boppam, ndax ñëpp nag. Balla Gaye à quelques jours du combat da nga koy gis muy box tëdd mel ni ko sonn, ñu naan ah kii mooy loolu de kii. Mais bu mu ñëwee keroog jour combat bi, dañoo gis leneen, gis Balla Gaye bu pare. Combat bi di ñuy waaj a siffler, Balla di gën a njool, comprendre nga? Donc waroon na tirer expérience loolu quoi. Moom Boy Niang keroog dafa dugal, bu ma ko seetaanee dama ne kii dugal na Balla Gaye si combat bi. Première communication am dafa juum, daa waroon ñëw rek yeeru koy yot du sëkkat du dëgg, daa waroon ñëw négocier. Ba keroog li ma gis mooy li mu mujjee loolu la waroon commencé. Bu doon noonu la commencé, su tollee fii à 2 semaines Balla Gaye mënu fi defati dara. Mais instant bi Balla Gaye dafa rey boppam diggante boobu wax léegi xaw na yàgg. Voilà, am na changement. Ah, soo xoolee Balla Gaye bi ñëw keroog ak Balla Gaye bi mujj def face à face, toog serein. Xam nga ku am assurance suy wax sax da nga koy xam. Comme gis nga nit moo ñun, bon, man mi jàng communication, su ma déggee nit téléphone rek, téléphone daal, su ma ko waxee nit naa xam kii ban genre nit la. Téléphone rek su ma ko waxee nit gisuma ko, parce que ku taxaw fu dëgër day am assurance, suy wax da nga koy xam.
Kon Balla dafa taxaw fu dëgër.
Non, waxuma ko mystiquement, xam nga fii soo waxee rek ñu ne, mais ku liggéey boog ba taxaw ba am doole, suy wax sax da nga koy xam. Wax bi day ànd ak assurance, du wax di du raf, comprendre nga? Waxam day dëgër, day dal, day daaju boog. Voilà, tey di nga wax ak nit si commune, si dëkk bi nii sax, di nga dajax nit ngeen wax, si biir wax bi war nga xam kii lu mu mën ak lu mu mënul.
Balla Gaye neex naa daan.
Ndax neex naa daan? Laajteel champion mbëri ñaata yoon la daanu si carrière am. Bëri na plus de 25 combats wala 24. Waaw, 25 combats, ñaata yoon la si daanu? Ñett mbër ñoo ko daan. Kenn ki daanaat na ko, Bombardier. Bon, Eumeu Sène deux fois, Bombardier deux fois, Issa Pouye da ko daan, mu daan ko. Donc sur 25 combats.
Am 5 défaites la am, 23 victoires.
Donc il a 75% de réussite ou 80%. Donc neexut a daan kon. Sur tous les lutteurs yu mu jot a bëreel depuis mu commencé ba léegi, ñett nit ñoo ko si daan. Donc neexul a daan, non.
Ñu gis ni Boy Niang nekk na mbër boo xam te ne Balla Gaye bëre na ba nii fii ñu toll, mosuñoo gis mbër ne ko maa la ëpp doole. Ñu gis ne daf koo affronté ne ko maa la ëpp doole, di nga bëre, di nga xeex. Ñu ne une première fois nit am audace wax loolu Balla Gaye. Est-ce que loolu tamit du am lenn kon li nga wax rek sànq, loolu tamit Boy Niang gënul dugal Balla Gaye ci combat bi ak audace bi mu am wax ko loolu?
Dugal kañ kenn waxatu ko, dugg na ba pare, mu ngi si biir combat bi kay.
Communication bi mu defaat.
Non, communication ban?
Bi mu taxaw ne Balla Gaye maa la ëpp doole.
Non, ëpp doole mbër loolu dañuy xasante rek, loolu xas-xas loolu rek, mais ëpp doole dañuy bàyyi ba laalante doo ko musul laalante ak moom. Tey Eumeu Sène su ñëwee taxaw si signature am ak Balla Gaye ne ko maa la ëpp doole, peut-être dinañ ko gëm, wala Bombardier, parce que bëre nañ ak moom, jàppante ak moom. Waaw, mais koo musul bëreel ba pare mu nekk si préparation, nga nekk si préparation, foog ngeen daje si combat ba pare nga mën a xam ndax yaa ko ëpp doole wala non. Loolu communication la rek, mais pour mu ëpp doole Balla Gaye, ngeen bàyyi ba le 1er janvier.
Combat bi, ku ci ëpp chance ñoom ñaar?
Waaw, du ma ne kii moo si ëpp chance, ça dépend si ni ñuy doxalee si seen bëre. Ku si teggi sa mënin rek yaa ngi si trou bi. Waaw, ku si wàcc sa mënin, tu perds ton combat.
Balla Gaye dekkalaat mbapat ne combat bi li mu waxoon du ci tekk virgule. Eumeu Sène, Boy Niang wax ko ay miir, jàppal ko temps, jàppal ko temps, mu jig mu ne dafa bëgg cons combat bi. Est-ce que tey cons ak Balla Gaye combat bi dina am avantage ci Boy Niang?
Ah, Bombardier mu changé moom, mu changé discours bu mu teniroon si premier face à face bi moo koy arrangé, parce que tey dëggal bopp rek su ko defalee Balla Gaye, non, góob mu baax si moom. Dëggal sa bopp, Balla Gaye bu mu naan Modou Lo na nga dëggal sa bopp, ma ne ko jour boo dëggalee sa bopp rek yàq ko. Waaw, Modou Lo looloo ko daan si deux combats am ak Balla Gaye, dëggal boppam bañ a arrière. Non, du ma ko arrière so non, loolu du wax mbër, da ngay ñëw bëri combat bi selon nu muy laaj. Su bëggee bëreex Balla Gaye, foog mu bëre moom nu mu doon bëre, bañ ci changer dara. Mais su dëggalee boppam du ko nettali, loolu day arranger Balla Gaye.
Bu dee mbapat bi?
Su taxawee si surface bu Balla Gaye kañ mooy may yombalal na ko ko.
Bu dee mbapat bi?
Mbapat mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Ñoom ñaar duñu ay mbir yoo xam ne ay dóor mu daanu la ñuy def ak yooyu. Dañuy xeex normalement boog. Man de li ma gisee combat bi, pour man dinañ xeex, dinañ bëre.
Te buñ xeexee, kan moo ci ëpp avantage?
Ñoom ñaar ñëpp, ku siy jël coup bu bon bi kañ, kuñ ciy atteindre, kooku mooy perte combat, mooy wala bëreem yàqu. Waaw, parce que dañuy suñuy ñëw le 1er janvier, ñoom ñaar kenn du si fooye combat, ku siy ñëw di nga pare. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ku siy ñëw le jour ji da ngay pare. Donc ku si juum ba maye lenn rek, tu le regretteras.
Dégg nañ Balla Gaye mu ne Boy Niang moom combat mi day cos, day cos di expliquer ni muy bëree. Ñoom ñaar seeni bëree méngoo na.
Non, bam kii day damier.
Ba day ràcc nee na.
Boy Niang day damier, tactique bëreem la, c'est normal, noonu lay bëree. Su la xëccee si surface am ba nga ñëw si lu mu bëgg a def dina ko def. Waaw, kële tam Balla Gaye attaquant la, day ñëw def lu muy def, day ñëw songu bëre tuur la, xeex ak yow, su la jàppee si ngemb da lay daan.
Ku ci gën a gaaw bëre ñoom ñaar?
Ñoom ñaar ñëpp gaaw nañ bëre, kenn yéexu si. Waaw, parce que Boy Niang su lay atteindre bay dugg sa surface doo ko sax yëg. Voilà, mais ku si nekk daal li ma la wax, sa mënin soo ko bàyyee ñàkk combat bi. Balla Gaye sax mun na see xaar, su xaaree Boy Niang ñëw moom dina ko avantage am lay doon tam.
Le fait que moom tamit mu ne li Boy Niang bu dëggalee boppam, Boy Niang ne moom mooy diriger, Balla ne moom mbër di ko diriger, kon ñoom ñaar bu ñu nee runkum daje, combat bi mun naa bañ a yàgg.
Non, yàgg mun na si am, mun na si bañ a am, lu leer, ça dépend. Boy Niang lii muy wax, est-ce que dina ko bëree ay ñëw? Non, gëwuma loolu.
Non, communiqué mën naa bañ a.
Changé nañ communication, même pas bi changé na communication. Même dañ koy cons kañ, c'est sûr, loolu la mën a bëree.
Kon da nga jàpp ni Balla Gaye kenn du ko jàppal temps?
Non, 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 jàppal temps Balla sax mënatu ko def Boy Niang. Donc ñoom ñaar dañuy ñëw rek bëri, ku si nekk li nga liggéey rek ngay indi, mais pour ay naa la daan si une minute ak 2 minutes, non, non, non.
Na nga gisee seen état physique ñoom ñaar?
Parce que Balla tollul fu tollu fi, màggatu fi quoi, ba bañ koy jàppal temps quoi. Non, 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 Balla jeune la, ñun ñëpp ñoo bokk génération te ñun ñëpp néewuñu doole. Donc soo ko xoolee sa bopp di nga xam ne kii du màgget. Non, non, combat la.
État physique bi noonu gisee ñoom ñaar?
Den bàyyi bañ sumeeku. Mais soo leen xoolee ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ. Boy Niang mi ngi liggéey di nëbb yaramam, soo xoolee lu muy sol, Balla pare. Waaw, mais kenn foowee si combat bi, loolu moom jarul saa wax. Ñoom ñaar ñëpp suñ sumeekoo dina xam ne pare na.
Nga nekk promoteur, Ñu gis ne tëgg làmb dafa metti. Tey est-ce que tey nga nekk promoteur, ay nit à chaque fois nga dégg ci combat bi wax yi, gis nga charlatan yi génn ne combat bi le 1er janvier dafa diis. Dem nañ ba naan di wax ci promoteur bi naan bu moytuwul day feebar, xam nga feebar na affaire yi ñëwaat ci ñaari combat yi naan mbër yi am na ko ci feebar, combat bi du am affaire yooyu. Ngeen en tant que promoteur, loolu est-ce que tey nga tëgg sa combat ba mu des deux semaines tey yooyu yëpp di ci génn, loolu noonu lan lay def ci promoteur bi? Dalay ragal loo wala psychologiquement est-ce que tamit du am lenn loo xam te ne da nga koy jeexi jaaxal?
Ñoom ñoo dañu mën a tooñ ndax dañoo génn seen domaine ñëw dugg suñu domaine, comprendre nga, di si def loo xam ne waru leen. Loolu ñuy def yëpp teguñu ko fenn, fenn lañ ko tegul, gisuñu dara. Lu ñu reeree sax fàtte nañ ko. Charlatanisme bi dafa xaw ma dafa bëri quoi. Nen bàyyi yëfu naxaate bi, comprendre nga. Dama si seetaan ñuy wax si ay promoteur bi di comprendre, c'est pas parce que am nga écho si nit ki dara dal na ko wala nga ñëw di comprendre. Nen bàyyi loolu quoi. Nen ñoom nen nekk seen domaine, nekk seen liggéey, ñu bàyyi ñu suñu làmb ji quoi. C'est pas parce que mbër yi dañuy dem si sëriñ di ñaandu di kii que dañu ñoom dañ ci war a dugal seen làmmiñ. Sëriñ na toog fi mu toog rek, bu dee mën na gars yi dinañ ko fekk. Sëriñ ñëw toog si internet joxe sa numéro pour ñu non nañ bàyyi caaxaan bi quoi.
Ñaan mbëri am na benn mbër bu ci blessé, bu ci amee ndigg.
Mais su mbër bi blessé, sutura sax yow soo ko waxee yàq combat bi, parce que ndey mbër dina blessé ñëw bëre combat non. Ñaata nga fi dégg mbër bëre ba pare, bëre ba pare bëre faar bu amoon fêlure wala ah wala épaule wala dara. Donc léegi soo ko waxee mbër bi dootul ñëwati. Tey dégg naa si combat ama neex ak Lac Rose dafa gaañoon, mais avant combat bi nit yi véhiculé nañ message bi, donc kooku du ñëw bëree si.
Parfois loolu day ragal loo bër.
Mais bu doon dafa am blessure, nëbb ko pour ñëw bëree ko, su déggee loolu du ñëwati. Donc nen bàyyi loolu daal, affaire de sëriñ yi moom gars yi nañ ko teg si suuf quoi. Ñu gëm Yàlla tuuti, delluwaat si Yàlla quoi. Waaw, parce que tam pour man sëriñ sax soo koy def da nga koy nëbb, parce que njabar baaxul. Voilà, njabar baaxul. Donc nen dellu di si Rahman, suraatul Rahman, ku koy jàng di nga dina la gindi si lu bëri sa àdduna. Waaw, nen teg loolu si suuf. Ay jullit lañ tam quoi. Li xew cimetière Pikine dañ koy ñaawlu trop. Xam nga ni kon dëkk bi lu fi am ñaaw na. Dëkk bi ah kéefër gi bëri na fi.
Ñun ñëpp ñu ngi ci kii risque. Ah yow est-ce que ñun ñëpp suñu tur demul sax?
Keroog ñëpp ñu amoon beeco yi xonk seet nañ seen beeco.
Est-ce que ñun ñëpp suñu tur demul ay fas yeeg yooyu noonu? Dafa
Déggoo li ma la kañ ay beeco si cimetière. Si dëkk cimetière musulman. Dafa ñaaw de, affaire bi dafa garaaw de buñ ko fooyee. Dëkk boo xam ne dañuy woote l'islam, yeddante bi yeeg ah.
Ay bopp nit.
Loolu lu ko fi jar? Adduna yàggul. Kan moo fi dund 100 ans? 80 ans ngay dund dee. Dem war a jàkkaarloo suñu borom. Janna ba nga jëm, safara nga jëm, amul sax demal ma ñëw. Sëriñ jóg di dem si sëriñ rek, jóg paa boo teg rek ay musiba la. Paa boo teg di dem si sëriñ musiba la. Su la waxee nga gëm rek génn nga si lislaam. Donc loolu foog tustaas itam ñu delluwaat seen cër di expliquer nit yi, di leen wax réellement lan moo nekk si alxuraan. Sëriñ képp ku mu wax nga gëm génn nga si lislaam. Voilà, dox di si dem rek kenn xamul lu mu doon, mais nga demati mu wax la nga gëm rek génn nga si lislaam. Donc neen delloowaat xel yi si Yàlla. Waaw, tey jàng bi baax na trop, instruction ci éducation nationale baax na, mais jàng alxuraan tam ba xam sa diine baax na, dina la permettre nga mën a xam fan ngay teg sa tànk. Mais lii ñu bëgg gëmloo imposer ñu ko du loolu. Sëriñ tekkiwuloo kenn, toroxalul kenn, Yàlla bind na ñëpp seen wërsëg waaw.
Amaan mbégte contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Prince nañ dalaloon, borom PABC Events. Mu nekk koo xamante ni moom suñu nit la, man moom suma frère la, suma xarit la, dama koo sonal. Wallahi lazim, mu nekk nit ku baax. Xam naa ne moom li ma ko sañ def kenn sañ ko koo def, lu ne laa koy def, mais mu nekk koo xamante ni à chaque fois dalay conseiller ba pare bu xasee ba jàpp jàpp na te xam naa ci dara. Mu nekk nit koo xamante ne bu am confiance ci ñun, ndax am na yu bari yoo xamante ne mi ngi koy sekk ak ñun, mais lijjantiwul. Xam nga nekk nit ku baax daal, wallahi lazim nit ku baax la. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla rek su journée bi yal na ci Yàlla def ak réussite totale, te du ma la ci journée bi, suñu journée bi yàlla nañ ci Yàlla def ak réussite totale ci barke Yonent bi. Lan ngay tàggatoo?
Bon, balaa may tàggu kañ damay woo sama xarit Go Faye, Mu ñëw dugal si ay kàddu, parce que ngeen laaj ko nu muy waajee ak lan mooy ay kiiwam si Parcelle et tout ça. Voilà, donc loolu day am njëriñ trop. Waaw, combat bi moom, bon, laay jox ñëpp rendez-vous, di leen wax ni ko combat bu mag lay doon. Voilà, journée la bu spéciale boo xam ne dina rester si anaalu làmb yi. Lu mel ni midi laa lay wax, du làmb caaxaan de, booy foofu ñu de. Caatu, dégg nga Modou Mbaye keroog lu ma Caatu Daouda Fall wax, ah Fadam, déggoo leen si reportage bi. Caatu Daouda Fall bu dogale fii le 21 janvier, kee jóge Yoff, ah Yoff di dëkk booy bi daa foo ne nag moo leen di ëpp supporter bu rabo waa Yoff yëpp jóg. Booy Géejawaay.
Caat bi daa yaakaar.
Caat bi daa foo ne mooy ëppale gin, mais gin
gaa yi naan.
Gaa yi ngi waaj.
Ñëpp dañuy waaj.
Ñëppay, ñëpp lay àndal, ñoom moo jag ñëpp. Voilà, donc ñu ngi jox waa Yoff yëpp rendez-vous. Ñun Yoff suñu daanaka suñu partie enfance yëpp fa lañ ko defee, di woo waa Yoff Apex yi, waa Yoff nangaan ak waaw tongoor ak fépp.
Oto wala da ngay tëkk?
Ah non, teguma dara nag, wax dëgg Yàlla. Lépp lu ñuy wax ci làmb rek nar nañ ko. Donc maay jox ñëpp rendez-vous le 21 janvier, incha Allah.
Gannaaw nag ba ñu waxtaanee ki nga xamante ne moom mooy Prince, mënul ñàkk Go Faye nekk koo xamante ne moom it avant lii suñu nit la, mu nekk xale, ah nekk jeune boo xamante ni wax dëgg Yàlla li muy def Parcelle ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët, te dañuy wax rek kon lépp li nga xamante ni léegi jeunesse bi ñoom ñoo ko yor, mu nekk xale boo xamante ni war nañ koo encourager, war koo jàppale bu baax a baax a baax. Mu nekk doomu nday Prince, ah mu nekk nag retouru Prince ci diggante Thiatou Daouda Fall ak Ngin bu Yoff. Moom mu jël bés bi yëpp nee na jox ko boppam, ndax moom ak Go benn lañ. Go nag dañ koy bàyyi mu nuyoo, ndax moom amateur làmb la avant tout. Ba pare maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu seen téléspectateurs yëpp, di nuyu waa Parcelles Assainies, waa Dakar, waa Sénégal ak mon ami Prince. Di wax ne comme ni nga ko waxee rek, c'est le grand retour.
Le grand retour.
Waaw, le grand retour de Prince, le grand promoteur. Xam nga Prince mooy promoteur de la jeunesse. Parce que bi muy commencé yëngatu si làmb, moromam yu bëri yëngatuñu si, ñun fekkee nañ ci quoi. Te moom c'est fa dafa am benn objectif, mooy jàppale mbër yi ñu am ay combat. Lu dëgg kon c'est quelqu'un boo xamante ne il mérite le soutien de tout le monde. Man xam naa ko, je connais exactement son potentiel ak yéene bu mu am si jeunesse bi. Te fi mu toll nii moom, képp kuy jàppale jeunesse bi rek dañ la war a jàppale. Donc loolu moo ñu lié. Ñun nag ay amis lañ depuis longtemps. Je pense bi mooy quatrième xaw ma cinquième édition drapeau bu ma doon tuddee. Donc du lu bees si ñun quoi. Xam nañu yéene bu mu am si ñun, mais Yàlla nañu Yàlla eggale si bis bi ak jàmm. Ñuy woo waa Parcelles Assainies yëpp, ñoo jàppale seen xarit, seen doomu ndey Prince, ak ñëpp ku ma bëgg combat, bëgg naa nga ñëw accompagner ma si, incha Allah.
Le grand retour.
Waaw, il n'est jamais parti, ah dafa doon def recul rek pour mieux sauter. Waaw, voilà, c'est reculer pour mieux sauter quelquefois, arranger quelquefois yenn affaires yi. Mais Prince, il reste le même et puis c'est un grand entrepreneur. Du si làmb rek lay yëngatu, di yëngatu si yeneen aussi. Mais daal xam naa ne combat bi ça lui tient à cœur et puis gis naa ne dafa cette fois-ci dafa miser si ñi nga xamante ne ñoo nekk situation intermédiaire yi, nekk ñu ay mbër yu doo commencé, nekk ñu ay mbër yu mag, te ñooñu ñoo gën a bëri si làmb ji. Kon kuy investir, investir si ñooñu, parce que tu vas créer des champions.
Mu nekk ay xale yoo xamante ni macha Allah, gis nañ Thiatou Daouda Fall instant bi fi mu teg tànkam, dem nañ bañ koy comparé ak Balla Gaye numéro 2, nekk rakk ci les 2. Guine bu Yoff nekk tamit xale boo xamante ni mi ngi ci keppaar Modja Malick Niang. Mu nekk xale yoo xamante ni làmb da leen a bàyyi xel. Est-ce que tey combat boobu noonu mën nañoo xaar tamit Go, puisque yow jeunesse bi nga fi nekkal, ñoom ñu nekk ay xale, combat bi lan lañ mën a xaar ci li nga xamante ni moom mooy ci parrain bi?
Waaw, lépp nañ ci xaar lépp, parce que comme li ñuy wax rek, ñun jeunesse bi si la ñuy miser. Man je suis jeune, Prince il est jeune, les deux lutteurs c'est des jeunes. Même bu fekkee ñun ñoo leen mag, mais man jàpp naa ne on fait partie de la même génération. Kon lépp lu ñu mën pour jàppale leen mooy Prince tëggal leen combat, ñu ñëw en appui. Xam naa peut-être fi ñuy gën a mën a jub kii rek mooy jàpp jëndal booy bi, ainsi de suite. Prince fera le reste. Ñoom aussi seen supporter ñu ñëw jàppale leen. Je pense que dafay nekk une grande fête.
Kon rendez-vous.
Incha Allah, le remise du drapeau bi, waaw, balaa.
Waaw, loolu dañ koy def ñaari mbër ak dajewaat signature de contrat yeeg yooyu noonu.
Bien sûr, bien sûr. Xam nga ne Prince moom, ñu on est disponible pour lui à n'importe quel moment. De la même manière moom bi ñu disponible si ñun, ñun moom ku ñu jox rek ñu delloo la quoi. Du dëgg moo tax nag Prince bu ayee moom, même bu ma tuddulee woon drapeau bi, day mel ni sama yëf la.
En même temps laaj ko si situation actuelle dëkk bi.
Kon ni Prince wax actualité bi, nan nga gisee dëkk?
Actualité bi tey moo doon motion de censure bi. Je pense que les députés pour la majeure partie ont été responsables, parce que ay motion de censure yoo xamante ne yow yaa signé le budget, yaa validé le budget, yaa Quelque temps nga ñëwaat def motion de censure pour faire de la politique, pour déstabiliser le pays. Les gens sont assez responsables pour ne pas suivre ces députés irresponsables là. Et puis tey, l'histoire nous a donné raison. Donc di ñaanal ki nga xamante ne mooy premier ministre Amadou Ba, nekk un fils des Parcelles Assainies et de Dakar, Yàlla may ko ndam si li nga xamante ne moom la dëgmal. Te jëm naa ne ce sera une année pleine, te comme ni nga ko waxee rek, te waa Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Bi, parce que ñoom aussi dañu tënk askan bi si ay manipulation, ay mensonges, te yooyu amul njariñ. Te nit ñi commencé nañ ko comprendre, commençant par man, voilà.
Noo gisee Balla Gaye Boy Niang, amateur ga?
Waaw, amateur la, que le meilleur gagne, parce que ñoom, bon, comme bokkuñu koñ, man Parcelles Assainies laa dëkk, ñoom Guédiawaye ak Pikine. Foofu nag am naa fa ay nit Guédiawaye ak Pikine, du ma faral kenn, que le meilleur gagne quoi, waaw.
Mais noo gisee ñoom ñaar combat bi?
Que le meilleur gagne, que le meilleur gagne, waaw. Entraînement rek, xam nga sport de combat moom amul tricherie. Ku gën a entraîné, ku gën a préparé wu physiquement, je pense que Yàlla dina la jox ndam, waaw.
Ani Modou Lo?
Modou Lo moom muy sunu, comme li ñuy wax rek, comme Prince, comme keneen ak keneen, doomu Parcelles Assainies la. Moom nag moom mooy moom lañ faral, moom lañ faral. Di ñaanal aussi sunu rak, comment il s'appelle encore, boobu dëkk 20, Tafa Mbër, Yàlla may ko ndam aussi. Waaw, Tafa Mbër suma xarit la, ak yeneen booy yëpp. Man moom xaritu mbër yi laa quoi.
Kontaan naa ci yow, frère.
Jërëjëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.